Ma nuyu sunu kilifa gu tedd gi di Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex. Yàggul dara, ci juróom-ñaari weer la toll. Nu toog fii ma waxtaane Cheikhul Khadim, waxtaan ba àgg ci sëñ Mahmoud Mbegere, mu daanu jël fii jox ma 4x4 Ford addi Sëriñ Touba ngir bëggam sëriñ bi rek. Loolu mel ni jiga diw ma. Ba mu ko defee lu tuuti lañ ci teg, ku ñuy wax Modou Fall ca nootu guy jama jox ma 4x4 Ford teg ca. Ku ñuy wax Cubb Gueye teg ci 4x4 Nissan, teg ci Mercedes Élégance. Ku ñuy wax Ablaye Sylla nuyoo ma 10 million. Kon yow jiga diwoo ma, maa ngi lay ziar, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ni mu ubbee dafa daaneel ñëpp ba noppi te dara xewagul. Tey dañuy fàttaliku 11 novembre 1902, muy 120 at, tolloog talaata ji Sëriñ Tuubaa ne jalañ wàcc ci pooru Dakar. Fekk dem na nag fu ne ngir dimbali lislaam. Sëñ Hamidou, nañuy fàttali ni sëñ Tuubaa lislaam lañu poñe woon, mu demoon di ko libéré.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci film day am chef de bande boo xam ni day jàpp otage, mën naa jàpp sa soxna wala sa doom, daa di laaj ni temps boo ko fayul doo ci jot. Daa mel noonu lañ defoon islam ci loxo yu dëgër yu jekk àdduna. Sëriñ bi ne dinaa libéré islam, delloo ko boppam, indiwaat ko fii ci anam bi ko yenant bi bëggee, te bantu xat du damm. Moo tax sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy mooy juróomeelu taalibe Sëriñ Tuuba, moo ne woon minni salaamun ka yaaquutin wa kal xamari bal faaxa durran wa yaaquutan wa ka durari ilal lazi saara abdallahi qaadimuhu cheyqi malazi xiyaasi man xada watani. La mu tëjee doy waar, dane ko nafaxta jiilaka dunyaahum wa axiratan jaddat diinan bila sayfin wala zumari. Yow Sëriñ Tuubaa, koo bokkal jamono war naa sant ndax jariñu na ci yow. Jariñ nga waa adduna, jariñ waa laaxira, libéré nga islam, yëkkati ko ba ca kaw fa yenant bi bëggoon, te jëloo benn jaasi génnewoo ko bar. Ci jàmm nga ko defee ba li nga am nga am ko te kenn dootu ko am. Sëñ Abdul Karim Touré ni cheikhun ana gaaba fil aadaahi jahadahum xataxtawa maxtawa an kam wa an hëeti. Nee na sëriñ la boo xam ne day daa génn dem ci terrain neutre la sëñ Tuubaa doon xeexe. Terrain neutre, xeexewul fii ci réew mi. Terrain neutre la dem libéré l'islam, nangu ko ba indiwaat ko, jox ñu l'islam ñu koy jariñoo. Keroog bi fasam bi rëpptalee jóge fu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof, waxoon na ba muy dem fii ma toll ñeewuma nabiyul mursal ci topp yàlla, fii ma toll fekk ku kenn xamul ay maamam, ku tekkiwul woon dara, ma fal ko ba àdduna bépp di ko raamal, moo gën a yomb ci man julli ñaari rakka. Fekk buurub àdduna bu ñëpp ragal wekk ko, ma folli ko ba kenn dootu ko xam, moo gën a yomb ci man julli ñaari rakka. Kon déw ma ngir li ngeen ko teg, waaye lislaam la ma sunu boroom dénk, ma war a dimbali ci islaam. Yëf yi toll foo xam ni wax dootu ko defar, jëfa des, damaa war a jëfal islaam, maay namm dal bi. Ñu indil ko fas bi tudd awnullaahi, mbalaanu sooy mu vert la ñu teg ci kaw, dégel bi dafa weex ba mel ni ay niket. Seexul Xaddim war wax na ko léegi, teg loxoom bu tedd ba ca bopp sëñ Moodu Moustapha, ba ca des ca bopp sëñ Fallu, ni dénk naa leen yàlla ak yanantu bi ak seen baay Cerno. Cerno njaboot gaa ngoog rikk, nanu am jom, nanu am ngor, nanu am fit, ma dem te ñëw. Yëf yi toll na foo xam ne man mii may dimbali islaam. Jóge fa jaare ji fu ñuy wax tund jeewal, la fa xew day gudd. Jóge fa jaar kokki, jóge fa embarqué Louga ginnaaw tàkkusaan bi mu ko jullee bisu altine 12 août 1895, dëgmal Ndar.
Fekkoon fa fen yu ñu tappale teg, fekkoon fa buur bu ñu wekk ragal ko, mu wax ko dëgg. Julli ci bureau gouverneur, ñu koy fàttali ko tey. Yëkkati lislaam ba faw, daaneel ak kéefar ak i fen. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na ko: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasa kulla yadi. Xarajta fi sabti fi sëhri rabii duhan bi jay sa sin wali Jeewal jita lay saradi bi kokki xilta wa jita maadu luga wa fii safinatil barri xat saafarta za sadadi. Laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalaali min ahli shakki wal fanadi. Sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi iznil muminil abadi. Mu def 38 jours Ndar, zéro faute. Seexul Xaddim fa lañ ko boolee gaynde xaju ci. Fa la jullee bureau gouverneur 5 septembre xaju ci. 38 jours mu yëkkati l'islam, ñu embarqué ko fa kooram ga, indi ko fii ci Ndakaaru. Mu ñëw fanaan fi ñaari guddi yu metti. Iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat lil jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Mu daj fi coono boo xam ne nee na su ko fàttalikoo day bëgg a def jihaad, guerre sainte. Mu ne waaye yenant bi moo naan ko jaru ko, li la Yàlla denc la ko ëpp. Wax naa ko fii ci plateau bi. 124 ans après, 2019 la ñu dar fii motaar yi, xàll yoon yi, taal lamp yi. Mu daal di fexe ba président sortant, président actuel juboo, ñu toroxal seytaane ci Dakar, leeru xasaa yi di jolli, ñu jàng fi Alxuraan, julli ci jumaa ji nga xam kenn mënu ko am ku dul Cheikhul Khadim. 124 ans après mu yëkkati lislam ba faw ci xolu Dakar fi mu sonne woon. Sëñ Bamba embarqué nag dem ci géej gi, def 7 at yoo xam ne Gabon, sëñ Bamba rek ca Libreville, Seexul Xadim rek ca Lambaréné, kenn fekk ko fa, kenn dimbali ko ku dul Yàlla boroomam. Contexte boobu mënoon naa bañ a possible, mu fexe ba mu possible. Mu yëkkati l'islam, tagg Moustapha lu ko kenn mësta tagg, ñibbisi nag 11 novembre 1902. Keroog bi bato bi costé 10 heures ci suba, mag ñi demoon tertu ji, ku dem toog yaa ngi yang.
Yaa ngi
Yang mooy tiitaange goo xam ni dangaa toog mel ni ku toog ci nen, ndax sëriñ bi ñëw naam ñëwul, tubaab bee saay-saay, tubaab mësta génne kenn ki say mbokk nga delsi. Moo ana Sëriñ Tuubaa, moo nu Sëriñ Tuubaa soppi ko nu mu war a mel, ku ne di lañ mat. Mag ñi toog, mu mel ni film boo xam ni tey jii ñu ngi xool ba xam ka ñu jàppoon otage nan la ñu mujjeek moom. Mag ñépp a toog di yang jaaxle. Ba nu toogee ba 16 heures, benn tubaab wàcce benn échelle, taxaw ni: "Oye Cheikh Anta Mbàkke, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Sidi Gaawaan." Mu ni: "Maa ngi nii, dem naa ba xool, ndax xam-xam du doy ci waxi kese, da ngay gëstu. Damaa dem ba xool fiche bi nga xam ni ci la jaar bi muy aj Màkka le 7 mars 1928. 1 mètre 95 la doon mooy taayam, 1 mètre 95 moo sut ca jataay ba." Maam Cheikh Anta ni ñokket, tànki mel lu damm, ndax yaakaari jaam ñee ko woo. Xaritam ba nga xam ni moom rek la gëm te bëgg ko, magam ja nga xam ni moom la wóolu woon, magam ja nga xam ni moo ko teel a teral ci lépp, moom la njëkk a may dëkk, moom la njëkk a seexal, moom la njëkk a woolu ca géej ga mu wuy ji ko, moom maam Cheikh Anta. Moo ko móolal ay xasiidaam, moo demoon ci pavillon Rasulaay bi indil ko Serigne Touba. Kookee mu wax ni moo yor sama zahir, ma yor baatinam, yenant bi yor sama baatin, ma yor zahiram. Seex Anta, ku ma ci xool da ngay mel nag maa mere, Yàllaa def ma bëgg seex. Seex a njëkk a ñëw ci bato bi. Bi mu waaxoo dugg ci biir, fekk Seexul Xaddim toog féete penku xibla, sol mbaxanem curu cara, bokk kaamilu Alxuraan xaritam, téye fulkul masuun, dënn baa ngay riir ngir baatin bu bari bi niru sëñ Saaliw borom doka. Jëmm ju tuuti la, jeex tàkk ci Yàlla, niru sëñ Abdul Xaadir borom Baxda, rafet lool, mel ni Cheikh Mamadul Bachir bàyyi sëñ Muntaxa mee ca tiib, waaye di jàmbaar joo xam ni comme gaynde, yaram bi daa jëxam ak karaw, mel ni sëñ Abdul Ahad, ñuulaay bu tedd te rafet di nes nes yi, da yaram wa dafa rek tax mel ni jaani ngoolool, da daan muur di yor yetti kaala yooyu njoor njoor mooy perkaal, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndey joor, su sikki si muuraay ba ni mel xat, sikkim ba ni laas di saflaari wurus, moo ko jekk ay faas, moom xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Mu dugg ci biir moom maam Cheikh Anta, fekk koog baatin bu rëy bay nuru Cheikh Mamadou Lamine Baara.
Mu raam ba àgg jox ko loxo. Mu ne ko Seex, mu ne Mbàkke. Mu ne ko Seex, sant leen Yàlla. Mu ne ko sant nan ko Mbàkke, doole ci la ñu santoon. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bég naa. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla sunu borom bég na. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bég na ci dama ko defal diine ci. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko di ngeen bég. Seex Anta, mu ne ko Mbàkke, ni kaay lelil ma wey. Maam Seex Anta ko lelli, mu jox ko saatu ci biir bato bi. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mësumaa teg cin tegaluñ ma cin. Faatuma waxtu. Saa su ma ko jullee ci bopp waxtu laa ko jullee. Seex, tooñu ma kenn te ku ma tooñ jéggal naa la. Seex, yëkkati naa lislaam. Seex Anta, mu ni Mbàkke, mu ne ko waat naa, wàcc naa, wàccaaleel képp ku ma yaakaar tey ëllëg gën a jëm. Loolu 1902 la. Bi mu wàccee dafa wax maam Cheikh Issa Diène. Borom Diène nekk lagat. Bi mu wàccee dafa wax maam Cheikh Anta. Bi mu waxee ak moom dafa laaj Cheikh Issa Diène, borom Diène nekk lagan. Ne ko kaay nga demal ma Daarul Mannaan. Nga fekkal ma fa sama jàmbaar ja nga xam ni fa ma ko dëjoon la toog di ma xaar, mësta mooy sama ndigal muy Cerno. Soo demee nee ko na waat ñu daje Ndar. 15 fan ci Saabaan baraxlu ci la daje ak maam Cerno ca Ndar. Sëñ Touba yónni Cheikh Issa Diène mu wool ko ko. Mu toog fa ba koor gi dëgmal moom Sëriñ Touba. Mu bàyyi ko Ndar dikk Louga la ume koor. Mu ngi fa ume kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke rakkam. Jàll Ciise, Sëriñ Joolu Siise fa la jaar. Bari jàmm Siise. 5 fan. Fas wi daal di jiitu. Pënd bi di naaw. Mag ñépp jaaxle. Pencum Sànnoosi dañoo toog ba mu yàgg nu seen pënd bi jolli. Xale yi daw jàpp ni yooyu am ci dëkk yi buur daa ko def dugg ci dëkk toj ko, looloo nar a am. Bi ñu dawee dikk ni am na góor gu tedd gu nu gis mu war ci aw fas, kaalaw ñetti kaala mooy ñëw, mbooloo topp ci ginnaawam. Ndeke Sëriñ Tuubaa ñëw Sànnoosi. Mu ne ilaa Sëriñ Siréloo rek. Ba mu nee tëll nu yoog sëñ Siréloo. Sëñ Siréloo foofa sëriñ bi dañu ko Siré foo may dalal. Ba mu ñëwee Sànnoo, Siré foo may dalal. Sëñ Siréloo nee na su ma tàbbee ëllëg aljana yaakaaruma lu ma dàqalaat waxi sëñ Tuubaa ji ma wax foo may dalal sëriñ Siré. Am na ko dogaale sëñ bi ne ko tee ngaa wàcc ci man, maa ëpp wàllu wërsëg sëñ Siréloo, ma ganale la Mbàkke. Mu ne ko Siré, andiw ñu àdduna, andiw ñu wërsëgi àdduna. Siré, Yàlla la ñu ànd te Yàlla am na fa, Yàlla ma tegtal Siréloo. Wàcc fa 5 fanu weeru koor. Jiite leen naafila ba mu mat 3 fani korite, tolloog bisu gaaw di samedi. Ca la fa Sëriñ Tuubaa jóge dem Njeng Jaw. Fekk fa sëñ Moor Galaay Jaw. Foofee la Masaalikul Jinaan ba mu taalifoon, fa la ko sëñ Moor Galaay Jaw gisee, daanu jël jox ko boppam. Sëriñ bi jiite fa timis, jiite fa gee, door faa bàyyi ko nag jàll fu ñuy wax Makka ak Samba Baabu. Ba mu fa ñëwee foofee la fanaan, fekk as baraama baabu wàcc liggéey. Sëriñ bi jaale leen ko, tinu ko ba sunu borom jéggal ko. Mu fanaan fa, jóge fa altine wuti ji Mbàkke Kajoor, nuy ji rakki baayam sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor, def fa altine ja talaata, àllarba mu foboo foofee, daal di dem jàll fu ñuy wax Ndumbe Xëri Jóob, kër Ndumbe Xëri, kër ma Ndumbe Xëri, sëñ Masamba Xëri Jóob ne jaayu sëñ Basiiru la fa fekk. Ba mu ñëwee fanaan fa, bàyyi koo fa dem ñaxal, fekk fa sëriñ Maxtaar Mariama Silla mu jur Seex ma Diba Silla, moom la mujj a seexal, moom la fa fekk. Mu ngoog def fa 12 fan. Le 21 janvier 1903 Seexul Xadim door faa bàyyi ko ni Daaru Salaam sama jàmbaar ja maam Cheikh Anta. Ba mu dikkee 8 fanay ngan gi, bis bu jot maam Cheikh Anta mu ngi ko doon lewetalal 15 gëléem, 10 nag ak 5, 10 xar ak 5, 10 bëy ak 5, ginaar yi kenn mënu koo lim, ak 1000 kaamilu alxuraan par bis. 8 fan yi di 8000 kaamilu alxuraan. Maam Cheikh Anta ni ñibbisi gi ñëpp a ci war a yëg sunu bopp, wax na dëgg, ndax sëñ Tuubaa moo waxoon ni wa basir zawil islaami turan bi aw ba tii boog te wa basir zawil islaami lii kun aajilan bii, Yàlla na nga bégal njabootu islam yëpp.
Tegoon bilaay ñëpp dem niiraani. Sababu ay batiya yaay ramu réew mi, sababu أراد أن أنال منه جوا ونكون شافعا لقوم من بامبا ونكون خادما في دومي.
Noon yaa ka jënne néegi Mbakke Baare sandarma sank naan ko Ndar ngay jaare mu jaari Ndar Ndar bëgg mel ni daaru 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 mu daal di koy jëlax bu wey Ndakaaru boo xalab mee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jàmbar ma wax nga waaro.
Wala me ñaari guddi Ndakaaru waaw nga déglu wax jëmbar ma wax nga waaru. Iza zakartu zalikal mabit wa zalikal yamina wa shabota Seexul Xadiim Mbakke bayu Alaaji Fallu Mbakke bayu mel nay galas
Ndeysaan.
naaru góore ni dawal di ko dawale maar du ko seen. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Woy woy géwël.
Waaw waaw géwël
Géwél la koy way.
maa la ko wax si yëpp lay.
Waaw.
Fi nga ubbi rek ci ngan gi.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ñu ñëwaat sax ci ngan gi.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ma dugal foofu Serigne Saliou. Waaye jàngatal nga nu retour bi. Dem gi sax nga njëkke.
Waaw.
Ndax retour bu ne daa njëkk am aller ba noppi. Nga njëkke ci dem gi, ñëwal ñu ci dikk gi. Ba def caravane bi sëñ Touba def. Balaa sëñ Ablaye dugg foofu, dama bëgg bu sëñ Saliou ñëwee ma bàyyi la nga dugal sëñ Saliou. Mu ñëwal ñu ci lecture bi, ndax lu mu wax bind na ko, wax na ko léegi. Fa bassir zawil islami bii ajilan wa kun muniiran biyel islaama anta muniiru.
Anta mu nii. Waaw.
Avant muy dem sax sécuriser na ñëm fi bàyyi moom sëñ Touba.
Waaw.
Dëgg la, Sëriñ Saaliwu Sàmb, ñu ngi lay nuyu. Man da nga maa saf lool ndax Cheikh Abdoul Karim.
Ndeysaan.
Falaw bu sa jax réew ba cam ñal Marema Kunta xaadim bër